Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Serigne Bara Kébé. Gannaaw ba ma leen nuyoo, ziyaara leen, di ñaan Yàlla samay kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu fas yéene dellu siwaat ci seen bi ñuy wax Karama TV, di indi lu am njariñ ci nawet bi ñu nekk. Ndax ku ne xam na ne waxoon nañ leen ne ndox dana bari lool. Gannaaw bi loolu, Yàlla suñu Borom dogal ne ndox bari na ci kàttanam ak man-manam. Waaye bu ndox baree, ku ne xam na ni siburu dana bari. Kon nag ñu indi leen li nga xam ne nan la nit ki di mën a def ba mucc ci siburu. Bépp njaboot boo xam ne, borom kër boo xam ne am ngay njaboot, nga bëgg sa njaboot mucc ci siburu, na nga wut benn takkum mbante maare, baxal ko ci 4 litre ndox ba mu baax, nga seppi ko, teg ko fële, jël xorom def ca ba mu saf, ñu di ko naan 4 fan. Njaboot gi di ko naan 4 fan, kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon, maanaam trois repas yi. Bu ñu ndekkee naan benn kaas, kaasu ndekki, bu ñu añee naan benn kaas, kaasu ndekki, bu ñu reeree naan benn kaas, kaasu ndekki, ba mat 4 fan. Ci kàttanu Yàlla, bu ñu ko defee, siburu danañ ca mucc, incha Allah rabbi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom laa indi woon ngir dimbale ko suñu mbokk yi. Ngeen bàyyi ci xel te xam ne nawet moom, bu ndox baree rek, siburu dana bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.